Tomb bi ñuy fàttalante xew-xewub jamono la. Am na ci lu weesu, am na ci luy dëgmal. Su boobaa nag ab jullit saa su nekk war naa xam fa muy féete moom, ndax diine ji ab jullit nekk amul lenn lu ab jullit di dugg mbaa mu di ca génn te fekk bu ko laajoon lu muy def mu wax ko ko, su ko laajoon lu mu cay waxit mu wax ko ko, su laajee ana lu muy bàyyi ak lu muy jàppit mu leeral ko ba mu leer nañ. Ndax ki mu jaare woon ci moom muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, laata muy nekk rasulullah doon nañ ko wooyee as-saadiqul waadil amin, koo xam ne lum la wax dëgg la, du la wax lum nërta def, su la ko diggee ba yeboo nga fayee ko bor, loo ko dénkit soo ko ko xasee ba dénk lu mu yàgg-yàgg soo ko ko laajee nam meloon lay mel. Kooku nag mooy royukaay jullit yi. Tomb bi ñuy waxtaane mooy li ñuy wax politique. Waxtaane wuñ baat bi fu mu jóge ak lu muy tekki, waxtaane wuñ it àtte ko ba xam baax na wala déet, waaye lañ cey tànn di ko ca waxtaane mooy daa xew te amul lenn luy xew loo xam ne jumaa amu ca lu muy wax ak jullit yi. Li ñuy waxtaane ci moom mooy ak njabootam, lim jur moom politique. Ana nu ñuy def ak njabootam googu, nu ab jullit def ak njabootam. Ayab alxuraan bi ma jëkk a jàng, suñu boroom mi ngi ciy wax ak ñun naan ku gëm yàlla gëm na bis penc, bis bu set mi ngi ñëw, da koy gën a jege te danañ ko ca àtte, bu mu wax lum nërta def, nay dige lu man, tey def lu man, tey xam lu mu wax, tey wax lu mu xam. Ku tënku foofu tënku na ci biir amaana kóllëre, kóolute gi dox digganteem ak yàlla ak yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku fa tuxoo nag jàkkaarloo na ak yàlla ko yonentam ngir defanteek moom. Yàlla noonu yàlla musal ca loola. Moo tax bi ko yonent bi leeral sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ni ñuy xàmmee ku nekk ci biir jullit yi te génn ca bu yàgg, yatta ngi nii yoo xam ne boo ko koo ko gis ci moom jàppal waajaa nga noona bu mu la raw. Mooy koo xam ne bu fekkee ab xew-xew sax fekkee ndoo ko ak ñépp, bu koy nettaliwaat dana ca rax lu ci bokkutoon wala mu wàññi ca lu ca bokkoon. Moom daal nam koy waxe ak ña ko fekke woon duñ doon benn benn. Kon kooku dana ci rax tuuti as fen, lu mu wax rek fen ca. Ñaareel ba mooy su la nee bu ajjuma ma jox la ko, jërul duma sa doom, bu mu la yàqal say soxla ndax doo ca jot. Ñaar. Ñetteel ba, loo ko dénk da koy jàppe moom mooy la boppam, duutu ca bàyyi xel kenn, duutu ca bàyyi xel ñenn. Foofu nag benn jullit bu nekk war naa moytu dugg ci benn ci néeg yooyu. Yàlla nu ci yàlla musal. Moo tax sëñ bu mag bi daf ko way ci téereem bu ñuy wax Nahju Qadaa il Xaaj, ne na ngeen xam ne bokk na ci lii gën a tuutal nit di def ci moom ab léget bu dul wér, wax mu dañ. Ku ci xas ba amul léget duutu wér, ab dermatologue ak nangam log mënu ca dara. Ñaareel ba, la safaanoog loola mooy loo wax rek nay dëgg. Daal di dellu ci xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dee leen wax dëgg, ndax kuy wax dëgg ba tàmm ko ba tàmm ko dana mujj buy tàndale sax la muy tàndale soppali ko dëgg.
Te wax dëggam googee fa mu koy jëmee ëllëg bu ko Yàlla dee àtte mooy aljanna. Waaye moytu leen nag di wax di ca fenn, ndax ko tàmm ba tàmm ko dana tàndalee wax loo xam ne dëgg la sax, génn léegi ci sëñ bi ñu ne ko anam, mu ne ñu ne ma nga fa, mu ne ma nga fa, nga dem fekk ñu ne léegi la génn. La koy teg loolu mooy daa tàmm ma fenn ba bu ne la sëñ baa ngi noonu ci biir sax, boo demee doo ko fa fekk, da ngay fekk dem ca wana wala mu génn. Nee na nag yoon woowu it ku ko jaar mu jëm ak moom yoonu sawar, Yàlla na ci Yàlla musal. Beneen waykat ne sooy ànd aku nit tànnal ña ca gën, waaye bul seet ña ca yées, ndax soo duggee ca ña ca yées def leen àndandoo, da ngay daal di bokk ci ñi yées sax wala nga raw leen, ndax bu la ku nekk wàlle, ku nekk jàngoroom la woon, waaye boo ñëwee ku ne da lay wàll jàngoroom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kooku tënk ko ne boo bëggee xam nit jërul sonn ci di ko laajte, waaye laajal ñi muy àndal rek. Soo laajee ñi muy àndal, boo leen xamee ba xàmmee leen rek, bee boo buñ ne la diw ñi lay àndal rek, bee boo nga xam ne na ñoom la mel. Yooyu nag wax dëgg ak soo diggee nit def ko, ak suñu la wóoloo ba dénk la nga saytu ko ba delloo ko ñu la dénkoon, day mel ne li politique jur moom njabootam gi moom, sooy xool yooyu valeur yooyu gànjar dana ca néew lool. Néewuñ nag bu ko kenn def, waaye ab junj bu leer nàññ la, Alxuraan la ak wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bokk yi njabootam googu moom politique ñett lañ. Bu ñuy wër naan jox leen ñu, jox leen ñu googu leeralul nit ñi ba xam gan façon jox lay doon, ndax xeet ñetti xeeti joxin am na. Danga jox nit ki ngir may ko, jox ko lebal ko, wala jox ko dénk ko. Dañ naan jox leen ñu rek. Foofu it jullit bi am na fi yan bu diis, ndax bu nit nee jox ma nga jox ko, laajoo ko li ma lay jox ban àtte la, mën nga caa bëgg jotaat bis mu tëla tëj, nga xam da ngay mu jàppe ko ak may rek, sab xol di tàng, te su boobaa yaa koy def sa bopp. Ndax sëñ bu mag bi nee na woon nax amul jenn àq ju dox diggante nit ki ak ka koy nax, ndax mag warta xame naxam di ca tàbb. Li ci dolli mooy ñii naan jox leen ñett la. Kii dañu koo joxoon ba nangoo ko ci moom, mu bëgg caa jotaat. Kenn ki bëgg caa jot moom, kenn ka ca des jot musu caa jot, waaye bëgg na caa jot te laajagut. Kii war na ba wàcc, kii mi ngi ci kaw, kii da ko bëgg a wàcce war ni moom. Mu desum ñeenteel mooy ki ñuy war, kooku nag moo ñu tax di wax, nga xam ne moom daa jullite ba ku ñëw loo ko wax mu gëm ko. Bokk yi, diggante jullit bi ak politique, rawatina ci suñ jamono, daa mat a teey, ndax jamono ji ñu toll ku ne xam na ne li ñuy tuddee ay idea, xalaat yi àdduna bi doon xalaat bu yàgg, ku ne naan àdduna ngir mu baax nii nga koy doxale. Am na ñu ko gëmoon ba am na ñoo xam ne ci lañ leen rayee ngir taxaw temu ci àdduna bi doxe nii. Waaye ñooñu ñëpp boo ko seetee la tax muy ruus ndànk-ndànk ba yàgg mu mel ne ay idéologie amatut, pëccëxoo bi ñu ne mën nañoo ànd léegi. Loolu la ko waral mooy dañ na ci sempet liy defar nit teg ne luy defar nit nag mooy lu tàmbalee fii ci àdduna jëm àllaaxira. Bañ ne ko ba soo waxee ñu ne la jëmut fenn fu àdduna, dundub jullit wax nañ ko ba tàyyi, amut lenn luy tàmbalee àdduna yam àdduna kese. Fu ko jullit gis na ca génne loxoom. Te loolu ku ko gëm weddi na waxe Alxuraan. Alxuraan nee na am na ñu leen fi jiitu woon, xanaa ñooñu jàngaluñu leen dara. La muy yàgg-yàgg amu ca lenn lu raw suñu borom, lépp mu ngi ko bind teg.
Te bu ëllëgee lu fu waay defoon lu mu tuuti tuuti ba nit ñi yëguñu ko woon ak lu mu rëy rëy ba ñëpp dañ ko mbamb, ma nga ñu teg fi barab. Wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Kon jullit bi bala muy dugg wala muy génn war naa xool li muy dugg ko génn. Bokk na ci li yoon njaxal seen ay diwaloo ci yooyu mooy dañ ne diine moom bokkut ci dara. Te diine mooy kan? Mooy ku naan ana lu Yàlla wax ci lii bala mu caa dugg. Da ngay dem ñaan métier sangam ndax baax na, waaye bala ko waajee doon def métier daa war laaj ba xam lu ko ci diine wax ba noppi. Waaye su ko xasee ba jël ba noppi daanaka jëratu ko. Kon boog ab jullit su politique ne gàññ, ku nekk di wax, ku ne ñëw, melokaan wu nekk nit def ko ngir bëgg ñu wóolu ko, war nañoo leeral ba xam li ñuy laaj dañ koy ñaan ngir ñu may leen ko, wala dañ leen koy dénk, wala dañ leen koy abal. Yaakaar naa tayle moom kenn du leen ko def. Kon dëgg-dëgg jullit bi na ni tekk te lu muy def mu jiital lu ko ca diineem sant ak lu mu ko ca tere, te moom ci boppam mu defar boppam ba dara man koo bañ a fëf di ko yóbbu. Ndax léeg-léeg ñu fëf nit ki tàllal ko alal, te alal li seytaane gën a jël def ko fasu muy war di ko fiire ku ko sopp moo ci gën a raw. Waroom xam-xam yépp jubóo nañ ci ne seytaane buy fiir nit day seet la mu gën a bëgg, day fexe ba xam li mu bëgg, mu yor ko taxaw ne def kamb gu xóot ci seen diggante, teg ca ay ñax-ñaxaan yoo xam ne da ngay defe ne lépp suuf la, mu tàllal la ko ngay dootoo am lu dul jot ca kese, waaye bala ngaa agsi ci moom daana ci kàmb muy alal. Ñaareel bi it danañ fexe ba xamal la loo xam ne bis buñ ko bis boo yaakaaree lañ koy wax rek yow lay jaral génn suuf si bala ñu ko wax. Ñetteel ba ñu xupp la ne la da nga naan muut wala nga ne mott. Bokk yi nag boobu ànd dara waru caa dal xelub jullit. Te jullit yi war nañoo xam ne gannaaw lu tàmbalee fii day dem ëllëg, te yittee jullit yi gën a ñor mooy ëllëg mu baax le fa, Yàlla na ko Yàlla defal. War naa xool fi muy teg tànkam bu baax, di xool fi muy teg ay gëtam bu baax, di xool li muy teg loxoom bu baax. Ndax kat képp koo xam ne daa ñëw na jox ma, nga jox ko lu mu àtte, Yàlla na jàmm rek. Waaye lu mu mën a dugg yow ca jox ko jox nga bokk, dañ lay woo bis ne la loo xamoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàlloon res mas yan bi ci ñépp ne kenn ku ne ci yéen ab sàmm, te bu ëllëgee danañu ko laaj lam yoroon di ko sàmm nu mu ko sàmmee woon. Te du ñem ci laaj ko lu mu doon sàmm dong de, waaye ki mu doon sàmm it dañ koy laaj nu mu la sàmmee woon. Foofu nag Yàlla nu fa Yàlla may aw lay. Moo tax ñuy ñaanal ku fi bàyyi ko, bokk na ci bu ñuy jullee li ñuy wax: Yàlla kii ñu jàpp teg ci sa kanam tey, Yàlla na nga ko jox aw lay, buñ koy laaj Yàlla na am lu mu tontu. Tontu la mu bëgg a dégg nag moo tax ñuy wax Yàlla tontu la mu bëgg a dégg, Yàlla nañu ko saf yi ñu xam ko. Te la ñu cay gën a dimbale mooy kenn ku ci nekk xam ne ab sàmm la. Yàlla mi koy laaj naa ko noo sàmmee woon, tekki wut ne daa xamut, waaye atte moom mooy laaj yooyu. Laaj na aw jàmbur ñu fekke woon, laaj na mu laaj ñi jote woon lu ngeen jote. Moo tax sëñ bu mag bi bi mu xamee ne lu am njariñ lépp ci loxo suñu borom la nekk, li ñàkk njariñ Yàlla soxlawu ko, la wan gannaaw bépp woote bu dul wooteeb suñu borom, dëgmal suñu borom. Du ay wax kese kese, waaye boo demee ci xasidaam gum tënke bismillaahi tawakkaltu ala allah wa ma tawfiqiya illa billah, da nga ca dégg muy wax ne moom bi mu demee ba xàmmee ne koo mën a àndal, koo mën a jàppale, Te foofu sax lu ci yéeme mooy ay nax dafay am. Dañuy seet koo xam ne moo ëpp ñëpp doole, yor lépp, ñaan nañ ko jàppale. Xanaa bi ñuy jàppale ki néew doole lay war a jàppale. Moo tax moom mu ne ba mu demee ba xam ne doole moom ju ca waay mën a yor ci kaw suuf, bis dina ñëw mu soxla ku ko defal dara. La xam ne kon doole na ko bàyyi ak Yàlla mi ko moomoon rek, alqawiyul matin, fab mbiram yépp dénk ko ko. Lu mu séen bëgg caa jot, mu ne Yàlla lee laa soxla, lee soxla naa ca. Lépp lu mu séen bëgg caa mucc, mu ne Yàlla, Yàlla nga dox sama diggante ak lee, yam fa kepp. Mooy fi muy waxee ne falamma bada lii ajza kullin min alwara wa kawnu ilahi daafiu durri, daafi'a durri xaysu jaa, tabarra'tu min xawli wa min quwwati maa wa fawwadtu amri dahra lillahi biltijaa. Kooku nag ba mu toogee foofa, nekk fa, sax fa, rëccuwu ko, ndax am na ñu tasee doon jamono ñuy politique, am na ci ay tur yu siiw, jëruñu leen tudd, ñëpp xam nañ leen. Ñooña bu dul menn mbedd mu ñu leen tuddee, nit ñi di leen joggi guddeeg bëccëg, dootoo leen dégg. Saa bu ci nopp làmmiñ noppee daal dootoo ko dégg. Ñeneen ñu topp ci ginnaaw bi mu fi jógee moom it, ña tase woon ak njabootam it, bari na ci ñoo xam ne sax bu ñu waxee seen tur mënoo fexe ba jàpp ko. Gannaaw bi noonu, gannaaw bi noonu, ba tey jii ku ci jaar fa mu jaaroon rek, yow sa tur mën na fee des ba faw. Waaye ku jaar fa keneen jaaroon it, bu làmmiñ noppee laa tudd rek, fàtte nañ. Kon ba mu fa bee mbiram mbir ko ci suñu borom képp, xam ne mooy joxe, mooy xañe, mooy maye, séddalewut, séddalewut. Ci la fa ba mbiram yépp jox ko ko, kanamam ak gannaawam. Fi mu toll nii ku bëgg da nga ñëw ne damaa ñëwoon, xawma danañ am, xawma duñu am nag, waaye la fi bàyyi loola ba ku ne yaakaar mooy fab mbir rek wér ko ci Yàlla te bañ koy wér ci kenn. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba suñuy mbir ñu bañ caa rax kenn ku dul Yàlla. Li ñuy jàmbat te mënuñu ko faj, Yàlla gis na ko, Yàlla na ko Yàlla faj. Li ñuy séen te bëgguñu mu agsi, Yàlla na Yàlla dox suñu diggante ak moom. Jàmbat day bari nag, ku ne ñu ne moom lañ ci yaakaar, waaye yeew na ñépp bi mu waxee ne nu may fabe sama mbir di ko wéer ci koo xam ne mën a ko tële. Saa su ne ñu misaal ko, foofu laay jeexale. Bi ko nit ñi ne da ngay ñëw dem ca autorité politique ba, am na fu mu lay mën a fare. Booba amagut sax 40 at, amagut 40 at. Fekk mi ngi ko tàmbalee ci sëñ bi am fas yu war ko, waay ndax dox bi daa metti. Mu ne jàkk fas wi, ne jàkk waa ji, ne waa ji fi muy jëlee wuy fas, xamuñ ko ci yar ay fas, xamuñ ko ci teefank, fi muy jëlee wi sàll. Dal ko ne jéggal ma rek, doxama gënal, ndax suuf si Yàllaa ko moom moom. Ñu ne ko kaay ñu boole ak autorité politique bi. Mu ne ndax lan? Ñu ne ko dana am fu mu la fare. Mu ne rus naa dox ci kaw suuf si Yàlla moom, asamaan si di ko tiim, ñiy seede di ko seede, raqib ak atiid, muy dox di dem ci kuñ naan autorité politique la. Loola day bu ko naree def la Seydina Abu Bakar Sadiq waxoon bi ñu dajal Alquran di ko limal ay charte, naa ko kiñ ciy jël waxam di ko gëm mooy ku mel nii, ku mel naa. Daf na leen su ma ci naree wax lu ma xamut, damay wàcc suuf si Yàlla moom, doxe ci seneen suuf, dem ci seneen asamaan mu diima tiim su ci asamaan suñu borom si. Loolu mënut a nekk, waat bu rëy la. Loolu la wax. Bañ ko téyee bàyyi nag, loolu suñu mën leen jóg daga ne bind na ko. Ba ñu ko téyee bàyyi ci la binde bayitam yooyu, qaalu li yarkan li abwaabi salaati, ba agsi ci anna ñeneen njàng anna Ku ne ana nag def ay anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajiz al masakin. Nu may fabe samay mbir, nu may wute ku may féete fenn, di ko dénk sama mbir, di ko bàyyeeg man sama bopp ak samay mbir. Koo xam ne day man ak a tële. Bokk yi kam taseeloon jamono, dañoo xëy bis rek ne kaay leen, saay na. Kañ ko doon wax saay na rek mooy faatu. Bu xasee ba faatu, lu mu mënati? Moom moomee doon wax naan du ma ca dem, mi ngi si ba tey moom di dund. Dund gi mooy defar naw nit ñuy dund diina ci wér. Waaye bokk yi, lu nit am am kàttan, lu mu sañ-sañ, léeg-léeg nit ñëw néegam ne ah, daa mel ne kat day nelaw. Jamono ba muy nelaw mënut dara, mënulut kenn dara. Waxaale waxaale wuñ nag buñ ne kaay leen xool nee mu mel kat jaaxal na. Su boobaa moom weñ dana ko dal sax te du ko mën a dàq, sa ndax dox ci kawam te du ko yëg, naaj wi tàng du ko yëg, am wal di ko fa fekk te du mën a daw, sawara fekk ko fa faagaagal ko cim néeg. Yàlla nu Yàlla musal ci loxo. Kon Yàlla nu Yàlla dimbali ba ñu jikkowoo lu ñuy wax rek dëgg lay doon, ba ñu jikkowoo kuñ digeel mu man koo faye bor, bañ jikkowoo kuñ séqal baat boobu ñuy wax woor dee suñ diggante ak moom. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li.